Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi démb. Wal Fajri yëgle kaay gi nee ca ngoon ñëpp a daw yuuxu wuti fa, ñi yor ay siyo. Yëgle kaay gi naan man ku lu waay man ngir fay ku lakk daa di kaa def. Ubbil yéene kaay, woo nanu sapeur pompier ndax kër gi nga xamante ni moo di Wal Fajri, fa nga xamante ni moo di plateau ba ñuy amale lu ëpp ci seeni émission. Yëgle kaay gi naan man moo tàkk jëppet laa wax di jëfa fa fii woo pop pop. Ñu bare bare ci taskati xibaar yi woo leen, mastawu leen, ñi ci des daa di dàq daabar ñaabareeg seeni tànk ba àgg fa. Ma ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication ci réew askanu sunu gaal sax kay massawu na leen mu dem fa. Ay waay, dëkkandoo jàmm ca gën, kenn yéenewu leen ko. Ay waay, ñun fu nu jëm ak lakk 100 million lu ko ëpp daanaka ci sunu ay koppar nee na naaw na, nekk na à feu de paille. Xam ngeen tàkk-tàkku mbopp ba ni jeex saay ni sayeet moom la ñu nemme ko di dem ca bërëb boobee di wuyu ci turu Sandaga. Foofa itam tàkk jëppet la def de. Waa ana luy taala ko kosmo lii lu mu doon? Courant bilaam lu mu doon? Jar naa laaj. Am ñu ca am njàq rek tiis tiis. Yëgle kaay gi naan maan ay gone yoo xamante ni taaba taaba lijjanti am fukk joxal njaay joxal jóob di xuslu ak a ñog ñogee ko jóg ba am li nu am mu tàkk nii dem. Waaye lii ñaaw na, metti na lool kay. Xaw ma fan de, waaye ca Ndar géej moom tere nañ fa li nga xamante ni moo jëm ci wàllum simb, ndax saa su amee rek ay jeeki coow daal di caa am. Yëgle kaay gi naan maan ca Ndar géejoo, ay waay, gone gu am 20 at ak nangam lan fa faat ci simb, coow lu fa am ñu duma ko mu faatu. Lii doy na waar. Wéy di dese ni ca Ndar ña nga xamante ni dañoo waajoon jël seeni kaaka ak seeni dëbbës ak seeni gobar ak i jaas ne dañuy tukki. Ay waay ndaw sàmba ak yomb. Yëgle kaay gi ne ngooy nañ leen, dañ leen a gis téye leen ni leen niip ni leen dañ koy tere ci réew mi, booy tukki jaaral ci kaw de. Waaye gaal li ma la mën a xamal de mooy ngooy nañ leen. Te it képp koo xamante ni chef nga ca mbir ma di aw convoyeur, des na la rëbb ba ni la niip tee. Waaye lii lu mu toog leen ci réew mi liggéey mën naa ne, waaye am na fi yoon. Xoma fu nu jëm, ku ko xam na ma ko laaj. Xoolal ca Mbuur, 50 nit ak nangam ñàkk seen bakkan ci ak gaal goo xamante ni fii la jóge woon dem. Waa lii lu mu doon? Kon daal bu ma la déggee wàllum barsaak barsaak moom ci réew mi askanu sunu gaal jógagu fi déedéet. Waa lu ko fiy jëlee moo jara laaj. Moo na gone yi doon noon bu nu amee njiit gu yees dootuñu génn de di jéggaane mbaa nuy dem fenn, fii la ñuy toog liggéey ndax liggéey dina am. Moo kon xanaa gone yi dañuy nax seen bopp, du ñoom ñoo fal njiit gu yees gi lee. Kon kay war nañoo mën a toog xaar yi fii dox. Yëgle kaay gi naan maan yëf yaa ngi dox de, mi ngi avancé de, ndax njiitum réew mu bees mi nee littoral bi moom kenn dootu fa tabax, corniche moom bu ko sex xalaat. Maa la ko wax de, ak yenn suuf yi nga xamante ni des ko doon doggat doggatee ka def lu leen neex, di joxe, di dagg, di maye, di balangal, di joxe, loolaat dakk na. Yenn gox goxaan yi lu ci mel ni ay Mbuur kaat ak Ngor ak yenn gox goxaan yi ba ca Saint-Louis kay Ndar. Yëgle kaay gi naan maan bu dee ca Ngor moom espace ba nga xamante ne moom la waa dëkk ba doon xëccoog tàkk der yi, daanaka bu nu wattuwul lépp waa dëkk baa ko nar a téye, ankiw ko téye ko, ndax joxoon nañ leen xaaj bi ñu ni téye déet. Li ñu soxla mooy lépp laa la wax, ndax espace bi coow lu fi am daa bari, am nañu ci loru ñàkk ci seeni bakkan. Espace bi am na ci ñoo xamante ni laa wax faatu nan ci, am ci ñu ci am ay blessé, te xeex bi doo nga ko waral. Kon deesu ko bàyyi noonu, day yomb. Façon bii day xaw tuutee, waaye xaw tuuti kon mu yegg ci kaw ndaw si lee. Eh waaye ndaw sàmba, lii deesu ko waxtaane. Waa lii jar naa def tegtal ki jàmmoo bàjjal xuja wax ci. Xoolal ma lii, façon bi ci jëmi boppam doon génn ak benn xale bu jigéen, fexe na nax nax xale bu jigéen ba kurkural na ko ba indi ko këram, maanaam iri. Yëgle kaay gi naan maan fexe na ba dugal ko ca néegam de. Yëgle kaay gi naan maan fexe koo jéem a lef li nga xamante ni moo di summi ngir àgg ci kawam, ndaw sa bañ, am ñu ko yëg daw ñëw. Lii dee sauvé ndaw si wudu woon ak loolu musiba am. Yëgle kaay gi naan man bàyyi ndaw jël na maçon ba yóbbu ko fa mbaxana doonee benn la ko wax de cay takk der yi. Yëgle kaay gi naan man seen nuy say wax de, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay organiser nag di réorganiser la nga xamante ni moo di renseignements généraux ya, di xoolaat naka lay doxalee ak ñoom, teg beeg tegg beeg tak beeg fal beeg foll bi. Yëgle kaay gi ni tulleeg màll ci réew askanu sunu gaal ñuy dàq laa wax ak jël. Moo xoolal ma DG yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci seeni poste ci réew mi, ñu jëlee leen fa indi fa yeneen. Nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye gii xam nga lu mu bëgg? Liggéey, continuité. Déedéet, waxu ci dara, rupture dëgg la bëgg. Waaye li yéem askan wi te jaaxal leen moo di littoral corniche bii mu ni kenn du fi tabax. Moo ne Abdou Wade ba mu ñëwee dañu woon bu kenn tabax. Ablaye Wade loolu la njëkk de ba yàgg gis nga. Macky Sall ba mu ñëwee danoon bu kenn tabax, loolu la njëkk de ba yàgg gis nga. Moo Bassirou Diomaye ndax di nga def ni ñoomam déet? Lu ci am ba des daal lépp dina leer naññ ni aw bëccëg. Jooji la jamono taxawal ma wax la waa Ndaan Silla ci jëmi boppam. Waay waay, Ndaan Silla ngi ci commune Thiénaba. Ñoom de xet gu bon gu doy waar de moo leen sonal lool, lakkal leen la jël leen ubbeele ne fa ràpp laa wax. Yëgle kaay gi naan man dara indiw ko fa lu dul ab usine nag. Ñoom day nee ñu xet ga nga xamante ne moom la ñuy noyyi laa wax. Waaw, mag attanu ko, gone attanu ko. Am na mag yoo xamante ne dañ leen a jële ca dëkk ba yóbbu leen ci yeneen dëkk yi ngir rek daw gi la xet. Moo xet gi xetuk lu mu lii day yéeme ne te doy waar. Ca dëgg-dëgg ndaan nee nañu ma ba kenn jàmm la bëgg, bu ko mënee am de moo gën. Jàmm nag du am fu dëgg amul. Yëgle kaay gi naan man eh waay ndaw sàmba, ndax ñaari mbër yi dinañu taxaw dëggal seen bopp laa wax. B52 du xam ngeen ko, Bombardier moo war a laaleeg Franc de niki tey jii ci bisu du travail. Yëgle kaay gi naan man tey ci premier mai bi Bombardier ku ne xam na ni combat moom du ko fooye déedéet. Moom Bombardier ku ne xam na ni day avancé. Moom Bombardier day yëgle kaay gi nee doole ja ca moom Ndax Franc àttan na ko? Waaye Franc ci jëmi boppam gone la gu nekk ci aw yoon, moom itam am dooleem taxaw ni waaye ndaw Samba day dëggal boppam digganteem ak Bombardier, nee du ko may dara, tous rien nada. Combat am ñaar ndéem la, combat bu nar a neex la. Matukaay yi ci war a jël yépp jëlees nanu ko cey bii combat ca arène ba. Yëgle kaay gi naan man ku ne xool di nga gis xeex, di nga gis bëre nag, ku wattuwul boo xefee doo gis jël de. Yëgle kaay gi naan man combat Eumeu Sène Sa Thiès boobu le combat itam mën nañ koo tudde combat bi nga xamante ni combat bu doy waar, combat am njaar ndéem. Yëgle kaay gi naan man Sa Thiès ci jëmi boppam daa am lu mu war a jëli ca Eumeu Sène. Ku ne xam na ni Eumeu daa daan Lac de Guiers, teg ca Balla Gaye 2, tegaat ca Balla Gaye 2, daan Balla Gaye 2 ñaari yoon. Moom Sa Thiès yàgg ànd ak Balla Gaye 2, Eumeu Sène di ko daan, mu war a jëri nag yooyu la revanche ni ki le 5 génnu jëm. Yëgle kaay gi naan maan Eumeu Sène day nee gone la, Eumeu Sène day nee du yenn mag yi nu ko foog, même bu dee moom ak booy bee tem moom day entraîné, bu dee doole tey jii la ko gën a yëg ci boppam. Nag naan Sa Thiès na nga fexe ba bu kenn yàq sa bëre bi nga xamante ni moom lañ daan bëreeg yow, bul nangu kenn ku yàq sam xel, bëreel, defal sa manin, bu la kenn bàyyiloo sa manin, taxawal bëree, dëggal sa bopp. Sa Thiès ni ko lépp lu combat bi laaj dinaa ko indi, def tout ba jël ndam li. Moo ndam li fu mu jëm moom laa lay laaj diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène, combat am njar ndem laa itam. Waay say latir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin jëf. Xam nga bëgg daa foor, bëgg daa foor, bëgg dafa foor, te yéen di ngeen maa bëgg taarkal la. Bëgg gi ngeen ma bëgg nag moo tax amatuma dimanche ak lundi, awma férié, awma dara, ndax damaa xëy ñu naa ma revue de presse bi, revue de presse bi, sama yaram bi daw, maa ni naa jóg ñoog ñoogi def ko ndax sant Yàlla. Gis nga nit ñi segam ñoo la bëgg ba saa su nekk ñuy bëgg di la dégg, loolu ak cant la. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, dool nu sutura, Yàlla musal ñu ci pexem noon, Yàlla defal nu jàmm ak salaam, musal nu ci bët bu aay, làmmeñ wu aay, nopp bu aay sax, Yàlla nu ci Yàlla musal, ndax am ñoo xam lu nu dégg mu yàqu, am ñoo xam lu nu teg seen bët mu yàqu, am ñoo xam lu nu tudd mu yàqu. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci loolu lépp ba saa su nekk nu àndeek yéen liggéey bi. Ma leen di xelel kafe gi ngeen di simbaleexu, te li ci gën a neex tey damaa jël kaas bi. Waajur nee na nu danoo soxla dóor daan, ndax booy dugg waajur virage la, booy génn waajur virage la. Soxla nañu dóor daan kat. Pirum nëri danoo soxla ku leen ñuulalal seen tali bi, ran bi jóge ci tali bi dugg biir pirum ndëri, ran boobu la ñu bëgg mu ñuul laataa gàmm ga, wala bu ko mën nit ñu commencé koo ñuulal nag, parce que jaadu na. Pire dëkk bu rëy la, pirum ndëri dëkk bu mag la. Lii de laa wax man, soxla nanu ko. Waaw, di leen wax seen doléance yi dëkk yi ci commentaire yi, ma leen koy waxal. Dëkk bu ci am doléance na ko wax ci commentaire yi, ma koy waxal. Man yéen laa fi nekkal, yéen askan bi, awma lu dul yéen, ndax tey ji nu ma mel yéen a, fu ma àgg yéen a. Bu ma dee déglu di ma woo di ma laaj ana revue de presse bi subaa ngoon gu dégg bëccëg, groupe WhatsApp yëpp di ma partager, yéen askan bi la. Te nii ma koy defee daa bokkut ak ni ko nit ñi daan defee. Nit ñi dañ daan ñëw rek revue de presse dem. Man nag damay ñëw def revue ba pare waxtaan ak yéen samay soppe. Kon di leen commentaire seen doléance yi dëkk yi, ma di ko dugal. Su ko defee dëkk yi ñu xam ni kat wax dëgg nag nangam ak nangam lii war na faa am. Ku war a am hôpital commentéral, ku soxla tëli commentéral, ku soxla école commentéral. Waaw, ku nu jaay doole nangu sa suuf commentéral. Man yéen laa fi nekkal, yéen ñii laa fi nekkal. Ku nu tuumaal commentéral, ku nu tooñ commentéral, ku nu jiiñ sàcc la commentaire. Ñëw leen, man maa ngi fi ndax yéen ñii. Jërë ngeen jëf nag, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Ah waaw, tey de moom fet la, waaye nag moom naa lim rek parce que am nañu commentaire démb te mënu ma leen a ñàkk bañ a lim. Ah waay yow bàyyi ma nga naa ma say nit lanu, man kay dama waay jaw ñii kay waxuma la samay nit, waaye bëgg gin ma bëgg dong jar naa tax man chaque jour may liggéey suba ngoon gu dégg bëccëg. Bu ma toogoon léegi di noppalu ba timis ñu ne ma faal indi revue de presse ngoon, ma jóg jaayante ko ndax soppe gi ngeen ma sopp rek. Waaye jaw Binta Saara commentaire, Lahat Diop mi ngi nii commentaire na, Assane Faye, El Hadj Sakho, dee leen wax seen doléance yi dëkk yi. El Hadj Ngom maa ngi lay nuyu, Papa Diop maa ngi lay bëggee, Modou maa ngi lay bëggee, Abdou Diouf jërëjëf waajur, man awma seen fay yéen itam, merci. Ah Michel Tine, ah Mamadou Sow Diaw sama xarit baa ngi nii, moom moo commentaire la waajur soxla ma wax ko. Serge John na ngi nii, ah Mamadou Diouf a ngi nii, Modou Laay bi 1 ak 2 kenn la, sama xarit la, Ndumbe Tine, Sam Seck, ñi commentaire ana ngeen. Omar Diol Diallo mu ngi nii, Déthié Lo, Issa Dangoura, tu es le meilleur Fall Damel, yàlla na la Yàlla fay, amin ñu bokk lépp. Abdou Kane, ah Cheikh Omar Diop, ah asalaamaaleykum Fall Damel, naka suba gi, nekkal ci jàmm, très bonne journée, merci yow it. Ah Asto Diop maa ngi lay bëggee.
Xoolal Mor Seck nee na il faut travailler beaucoup, travailler toujours, travailler. Boo travailler rek, Yàlla dimbali la. Yow xoslul rek, da nga koy bëgg nag. Liggéey bu mën a doon, da nga koy bëgg, après mu ñëw. Waaw, parce que liggéey mënoo koy liggéey te bëggoo ko. Boo dee liggéey dara te bëggoo ko, du la jariñ. Waaye liggéey, donte da ngay nasi kurus sax, gëm ko. Donte da ngay nasi kurus sax, lu rëy la. Am na ñoo xam ne am nañ ci ay millions. Waaye donte da ngay xëy di for ay plastique, di dem di ko jaayaat kilo 10 ak kilo 20, gëm ko, dina la jariñ. Ay ca mi ngi noonu. Daam Kunta maa ngi koy bëggee, Kéba Dia maa ngi koy nuyu, Mamadou Lamine maa ngi koy bëggee, di bëggee Soda Mbodj, di bëggee Baye Modou Yade, wax naa ko léegi, Bamba Seck, Jibi Ba, ah, ami ñing ñi commentaire ñëpp, Maodo Kane, ah, Mariama Faye, ah, Ndiaga Wade ngi nii, Cheikh Wade moom Fall Damel da nee na moom day laaj ba léegi ndax ci réew mi la nu nekk. Wallaay ndeysaan, ñu ngi ci Sénégal da lu ne nga fay gis kat. Réew mi kat daa doy waar. Sama yaay Malado Kone maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Waaw, kontaan nañu ci ñëpp. Xam nga ñun amuñu lu dul yéen ñi ñuy déglu. Cheikh Badar Kan ma nga ca Mboro di ma déglu, nee na ma dammel man bu ma xëyee te dégguma la du ma am jàmm. Waaw, xam nga ni lii tamit dafa neex nag. Ah, nit ñi di la déglu, dem ba yow saa su nekk yow nit ñi dañuy soxla sax di la dégg. Kon daal nag sant Yàlla, Yàlla noonu Yàlla boole cant gi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Café gi tey neewoon naa ne dañ koy simbuleexu. Sëriñ Abdou Salam Sarr, teel sa kaasu café. Ayca yéen ñëpp ay naan. Ayca bàjjan xujja ñoom, ayca Kéba ñoom ñëpp, ah, nañu naan, nañu naan. Waa groupe bi Abdou Fall ñoom, ah, damay bañ a lim, na ñëpp naan. Café gaa ngi noonu, simbuleexu leen famille Fall Damel. Ayca mu waay, lii neexati na de. Waaye yow café kat balaa neex saf sap ak jaar fuur foor tàng jër. Gaa ñi ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.